Maintenant, le pourquoi.
Léegi ko keneen ki ci waxaat.
Waaw.
Dañ koy déglu parce que tamit nekk ci réew mi, ah Umu Xayri, di wax lu la neex aussi, yaakaar naa ni moom dina fi jóg. Ñu déglu kii ak mbokki internet yi ñëwaat. Acca, ñu dégg ko, ñu déglu ko.
Parce que ba mu xàccee ci laa éviter affaire bi, yónni sama loxo pour parer ko, ci la ma jam. Xaw ma nag lan la ma jam nii, xaw ma lan la yoroon. C'est-à-dire que comme affaire yi dugg na rek, sama dënn tàng na te xam man du ma daw bagaar. Léegi nag damay alerter les Sénégalais, laay alerter, bëgg naa ngeen enregistrer sax vidéo bi. Damay alerter Sénégalais yi, di alerter opinion nationale, internationale. Nee na nag fu mu ma gisati ci direct dina fa ñëw. Bu fa ñëwee nag, lu mu fa jëlee moom la, du man. Comme Diomaye Faye ak Sonko nanguwuñu téye seen gone yi ba tax ñi ngi saaga ndey nit ñi, di xas nit ñi. Fu ma mën di débaayee nag, bépp waa Pastef bu fa ñëw, loo fa jëlee yow a. Du ma dem police, du ma dem gendarmerie, parce que dem naa fa ba sonn. Wax dëgg Yàlla, dem naa fa baagante ba sonn. Xam naa bu doon police ak gendarmerie rek réglé nañ kaa yi bu yàgg, mais nag dañoo am ay supérieur, te bu ñu leen waxee bu leen def, duñ def. Aw ma leen lu may reproché police ak gendarmerie, seeni kilifa laa am lu ma leen di reproché. C'est-à-dire que cas bi nii la demee, fallait que nag ñu waxtaan entre man ak yéen ñiy soppe yi, faaw ñu waxtaan, parce que nag waa Pastef yëfi wuyu, yëfi banditisme gii ñu jógtee, faaw ñu jóg ci. Tey jii lii mu ma def nii, maanaam lii nii, bu fekkoon tey maa ko jam, day xëy dem wut certificat médical, daa di dem ci yoon. Mais tey Dieu merci, parce que lii laal sama loxo nii, mënoon na laal feneen. Xaw ma nag lan la yoroon, xaw ma nag lan la yoroon, mais bi mu ñëwee attaqué ma, daw ñëw, bu mu xàccee ci laa yónni sama loxo. Affaire bi nag dafa, parce que bu ngeen gisee ni der bi la yóbbu, gis nga dafa boros loxo bi, da ko boros.
D'accord, Oumou Khayri, ñu fàttali mbokk internautes yi, c'est Abdou Nguer bi nga xamante ni daanaka ab chroniqueur la ñu wax ni moom la fee ci Sen TV, waaye it di baagante ci plateau yi, di dem ak di dikk ci yenn plateau yi nga xamante ni actuellement mu ngi fa. Moom nag moo doon débattre, am koo xamante ni dafa doon xeex ak moom ci biir plateau bi. Man romb naa vidéo ba sax, waaye taxawuma ci parce que wax dëgg deex Yàlla am na ci yoo xamante ni man dama jàpp ni amul solo bu baax. Léegi nag man li ma ci amal solo ba amal ko ba amal ma ci solo ci wax ji yëpp, mu ni jaabante na police, jaabante na gendarmerie ba sonn, waaye nag comme kay ñoom bu fekkoon ñoom kese la, dañuy def liñ leen sant, maanaam dañuy def seen rôle, waaye comme kay dañoo am ay supérieur, xaw ma ndax dégg nga wax ci am déet, comme kay dañoo am ay supérieur laataa ñoo def, kon donc seeni supérieur kon foog ñu d'accord pour ñoom ñu mën a appliquer. Maanaam su ma càmbaree wax jooju noonu, li ma koy déggee mooy police ak gendarmerie dañ fi nekkal Ousmane Sonko ak Diomaye, ba ñoom bu ñu nee leen def leen, jàpp leen kii ñu jàpp ko, bu leen jàpp kii duñ ko jàpp, bàyyi leen kii ñu bàyyi ko, bu leen bàyyi kii buñ ko bàyyi. Donc Abdou Nguer, tout le temps ñi ngi lay arftu, nit ñaa ngi wax de partout naan la Abdou Nguer watawat, Abdou Nguer arrêteel, Abdou Nguer bul yegg si fii. Ñëpp ñi ngi ciy wax, ñëpp ñu ngi ciy wax. La nga jotee waaje nag ba xeex ak moom ca plateau bi, yéen ñaar la concerné, parce que ñaari góor bu ñuy xeex yoonu jigéen nekku ci. Mais nag dafa am loo xamante ni da nga ko wax ci public bi te ñun dañ ciy dugal suñu loxo, mooy mu mel ni dictature dafa am ci biir li nga xamante ni mooy police bi ak gendarmerie bi, maanaam ci justice bi. Abdou Nguer, li nga wax ni lu garaaw la déjà, parce que da nga chargé Ousmane Sonko, da nga tuumaal justice bu Sénégal, parce que nee nga dem naa jaabante ba sonn, bu fekkoon ni ñoom kese la réglé nañ ko, mais dañoo am ay supérieur. Ñan ñooy seen ay supérieur? Ñan lañu? La question ba ma lay posé, ñan ñooy supérieur yi? Supérieur yi du kenn ku dul Ousmane Sonko nga bëgg a wax ak le président Diomaye. Yow xamoo ne jub jubal ak jubbanti am na. Yow xamoo ne justice fi ñu toll nii dafa jël yoonu boppam, gouvernement jël yoonu boppam, assemblée jël yoonu boppam, wala xamoo loolu? Ñoom ñu jël seen ay yoonu bopp. Moo tax ba léegi yow Abdou Nguer kenn convoqué wu la, malgré li nga fi dajale wax ko yépp, toog ci sa ay plateau. Bu doon gouvernement Macky Sall la, boo ko waxee tey doo ko wax suba. Gouvernement bi wala justice bi jël yoonu boppam, moo tax Kader Dia mii ba mu fi toogee sosal Ousmane Sonko, sosal bu ne weng, ñu bàyyi ko mu dem ñibbi. Justice am moo tax Bougane Gueye Dany ba mu njëkkee tuumaal FMI, directeur FMI bu Dakar, daal dina contredire chiffres yi nga xamante ni Macky Sall manipulé, maquillé na ko, te Ousmane Sonko ñëw démaquillé ko. Ba nga waxee loolu, ba nga demee dañ laa bàyyiwaat nga ñibbi, nga xam ne justice am na. Abdou Nguer, Nit bu la joxee respect wala nit bu fekkee ne dalaa bàyyi rek parce que si sa liggéey nga nekk, il faut yow tamit ngay soytu li ngay wax tey yamale say wax te bañ a bàyyi tooñ. Abdou Nguer, da ngay tooñ. Abdou Nguer, ku mun tooñ nga. Yaa ngi tooñ Ousmane Sonko, yaa ngi tooñ justice bi, te du tey nga leen commencé tooñ. Depuis boobu sénégalais yaa ngi wax Abdou Nguer, Abdou Nguer, Abdou Nguer, nga mel ni yaa moom Sénégal. Te di toog naan procureur bu lay woo wala keneen bu lay woo, du sénégalais yi ñoo ciy wax. Mais sénégalais yi am nañ droit nga wax ay kàddu yoo xamante ni nit ñi jàngat nañu ko te jàpp ni li nga wax tegoo ko ci dëgg, tegoo ko ci yoon, sénégalais yi wax ci. Mais tu es qui, Abdou, ba lu la neex ngay wax ci plateau yi, lu la neex ngay def ci plateau yi, toog saaga, xaste, génne ay wax yoo xamante ni méngoowul ak dëgg? Tey boo demee bay sosal justice bi naan dictature daf ci amoon, yow boobu kon ba Macky Sall nekkee fi woon di tëj 2000 personnes yi sans PV, boobu dictature amoon na wala dictature amul woon? Ba ñuy xeex suñu ak suñu ay yelleef, suñu ay raq, suñu ay mag, suñu ay papa, suñu ay yaay ñàkk ci seen bakkan ba toll si 86 personnes, boobu justice amoon na wala justice amul woon? Boobu dictature amoon na wala dictature amul woon? Abdou Nguer, ah waa baax na, del continuer rek di wax. Sa bis a ngi ñëw nag, kenn yéenewu la ko, mais sa bis mi ngi ñëw, parce que li la sénégalais yi di maytuloo, yow maytuwoo ko. Tout le temps yaa ngi chercher ay wax, tout le temps yaa ngi chercher ay coow. Mais Ousmane Sonko lan la la def, Moussa? Ousmane Sonko lan la la def? Ousmane Sonko lan la la def, Abdou Nguer, ba heure boo waxee dugal ci Ousmane Sonko, heure boo waxee dugal ci Ousmane Sonko? Lan la la? Yow mën nga def sa chronique, waxtaan sa waxtaan, joxe sa xam-xam bu fekkee ne am nga ko, saa nga dugal ci état bu Sénégal, saa nga dugal ci Ousmane Sonko. Encore une fois, il faut nga arrêter te lii, il faut procureur jël ci ay mesures, ah, parce que nee na police ak gendarmerie jaabante na fa ba sonn, waaye dañoo am ay supérieur. Ñan ñooy supérieurs yi?
Ndeye, man je me dis que ne cet homme ne mérite pas à ce que sax ngay wax sa xol di jóg. Xam nga lan moo tax? Abdou Nguer, il n'est pas un homme qui est sain d'esprit. Maanaam Abdou Nguer réew na, Abdou Nguer dara xamu ko, dara xam nga dara. Débat d'orientation yi ñu doon wax te Ousmane Sonko daan ci woo Amadou Ba, Abdou Nguer moom waroon nañu koo andil tegal ko fii suñu plateau. Waxuma la moom diggante moom ak góor ak góor, waaye ñun diggante suñu diggante ñun ak Abdou Nguer. Abdou Nguer boobaa ñun dinañu wan lan la xam. Abdou Nguer, yow mës nga ko ci débat télévisé mu andi xam-xam, mu débattre ci leen loo xam ne tey jii day wuteeg lu dul xas gouvernement, xas président, xas Ousmane Sonko. Ay débat moom ci loolu képp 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 la wéeru. Yàgg naa wax nag, yaa ngi koy wax tout à l'heure, mais li muy wax tey jii amul benn sens. Li muy wax amalul askan wi benn njëriñ. Encore une fois, Abdou Nguer, man je me dis que il ne mérite pas tàng xol bi nga xam ne tey jii moom, wala importance bi nga xam ne moom la ko nit ñi di accordé. Abdou Nguer, il n'est pas saint esprit. Lan manque de sainteté d'esprit boobu, xam nga lan moo ko waral? Toog ci ay plateau, waxoo xam-xam, waxoo dara lu dul di xas, di ŋàññ, lu dul bu dul président di Ousmane Sonko, bu dul Ousmane Sonko di gouvernement bi, bu dul député yi di ministre yi. Mais Abdou Nguer, à la fin lan mooy problème am?
Lu waxee de, le procureur, il faut que mu jël ay responsabilités aussi.
Xam nga boobaa ñan ñooy génnaat?
C'est pas une première.
Xam nga ñan ñooy génnaat? Classe Maïmouna Ndour Faye gi.
C'est pas une première.
classe Bougane Gueye Dany gi.
Dul bii mooy bu njëkk. Yàgg na.
nan Dañoo jaay doole.
Yàgg na wax, Abdou Nguer yàgg na wax.
Ci wax la dëkk.
Te gis nga lii mu wax nii. Mbaa xam nga ne Pape Djibril Fall woo na, wax na ko ba ñu jàppee Bougane Gueye Dany fee ca ba yoonu Bakel ba yóbbu ko Tambacounda. Pape Djibril Fall répété na les mêmes choses, même wax yi Abdou Nguer wax, Pape Djibril Fall wax na ko, mais ba nga ko waxee dañ kaa bàyyi mu dem ñibbi. Moo tax tey moom mu am sañ-sañu toogaat ne police ak gendarmerie jaabante naa fa ba sonn, waaye bu nekkoon ñoom kese faj nañ ko, waaye dañoo am ay supérieur. Lii mu wax ne du lu ndaw. Umu xayri jub jubal jubanti gi bu ñu ko bëggee ci Sénégal, ci toogaayu teyel télé yii, ci toogaayu télé yii, toogaayu site internet yii, ci lañ ko war a njëkk a commencé.
Am na ñoo xam ne
Parce que gis nga Moustapha Diakhaté lan la fi waxoon, toog ci télé saaga askan bi. Bah Diakhaté lan la fi wax, toog saaga askan bi. Suzanne Camara lan la fi def, sosol président. Mais il faut que ça cesse, il faut que ñu arrêté yii ñuy def. Il faut que le procureur jël ci ay ndogal, ministre de l'Intérieur, il faut que mu jël ci ay ndogal, parce que lii buñ ko woowee mun na ni du man kese maa ko waxoon. Pape Djibril Fall bañ jàppee Bougane te Tambacounda, toog na daan ni justice bi day chargé justice bi, comme si justice dañ leen a jox ay ordre ñuy appliqué.
Il était responsable.
Bougane Gueye Dany wax na ko ba mu génnee, nee na dañoo yónni woon ñaari gendarme pour ñu ñëw chargé ma, ñooñu ñëw déchargé ma. Donc kon loolu ay wax la yoo xamante ni dafay ñëw di ñëw di ñëwaat. Ñun nag événement 2021 ba 2023 fekk nañu fi.
Xale yi nga xamante ne amuñu woon PV, ñu yóbbu leen ci kaso bi, daaj leen, jox seen dossier Mamadou Seck bi nga xamante ne moo yoroon dossier politique yépp sans PV. Liñ leen di toppee mooy association de malfaiteurs terroriste. Nga xamante ne dañoo toog ba mu neex leen, ñu génne leen ni leen dem leen ngeen ñibbi, amul benn jugement. Ñun jàpp naa ne boobu la dictature amoon, boobu la yoon doxalul woon yoon, te boobu la yoon bàyyiwul woon, te boobu la gouvernement bi bàyyiwul woon yoon mu doxal yoonam. Tey nag transparence bii ñu gis ci yoon bii, Umu Xayri, xam nañ ni yoon am na, yoonal am na. Abdou Nguer na arrêté lii muy def te nekk nit. Parfois nag ñëg dina la dugal ci loo xamante ni dugaloon na ci keneen xaritam ba, parce que nit ñi dañu lay wax tout le temps, yow yaa ngi gën a am xol bu jeex, yaa ngi gën a bañ nit ki, di gën a am rancune, di gën a wax di dem, di gën a wax di dem, nit ñi di la wax, ngay gën a wax di dem, di gën a wax di dem, di gën a wax di dem, te yow waxoo xam-xam, waxoo solution. Ñi lay invité ci seen télé yi tamit, Umu Xayri, il faut que ñu wax ko te dee. Gis nga li tax ñuy Ñii naan journaliste yi dañu taxé de tous les noms, gis nga lii moo tax.
Non, mais loolu lañ ci jublu. Loolu lañ ci jublu, amuñ ci beneen intention.
Te gis naa ne Ministre bi nga xamante ne moo yor wàllum communication du Abdou di Alioune Sall. Li tax mu bëgg a réformer waat groupe de presse yi, lii da cee bokk. Képp ku fa invité waat nit koo xamante ne day toog di saaga wala di xaste, du ñu yóbbu nit ki kese, mais groupe de presse bi ñu porté leen plainte, yóbbu leen, ñu dem toog, ñu layoo ko ak yoon. Parce que trop c'est trop. Tout le temps yow la ñuy dégg ngay wax, tout le temps yow la ñuy dégg ngay wax, te bu heure boo waxee rek loxo daar gémmiñ, heure boo waxee ñu ne tey lañ lay jël si, heure boo waxee ñu ne procureur lu muy xaar, heure boo waxee ñu ne ministre de l'Intérieur lu muy xaar ci lii. Mais nañ ci jël seen ay ndogal. Ousmane Sonko du moroomam. Ousmane Sonko premier ministre la, premier ministre am la, premier ministre sénégalais yépp la. Daf ko war a jox respect, daf ko war a jox respect. Loolu c'est par la force. Mais pourquoi rek ñu jug di acharné wu ci Ousmane Sonko, acharné wu tout le temps, tout le temps, tout le temps? Ousmane Sonko day say morom. Ousmane Sonko, bu ñu nee le président de la République, moom lañ ciy teg mooy premier ministre bi. Mais pourquoi mënuñu ko koo nangul? Pourquoi tout le temps ñuy wax? Mais ñii dañ leen a war a arrêté ci seen genre yi ñu nekk waay.
Ndey, say noonu démb buñ nangoo tey, daa fekk ne seen pexe jubul. Say noonu démb buñ nangoo tey rek, dafa fekk ne seen pexe démb moo jubul. Gis nga, ñoom mosuñoo na bëtu ne ñun bëgguñu Ousmane Sonko, bëgguñu lu takk ci Ousmane Sonko, bëgguñu président de la République bi nga xam ne moo nekk Diomaye, bëgguñu dara loo xam ne tey jii dafa takk ci biir Pastef, tey jii ñu ne ñoo jiite Sénégal. Ñoom loolu mosuñu woon nëbb seeni ay intention ci loolu. Mais li may wax à chaque fois rek, gis nga Abdou Nguer en personne, c'est un homme vide de tête. Parce que vide de tête moo waral tey jii amul ci benn débat boo xam ne mën nga ci débattre, du ci wàllum xam-xam, du ci wàllum économie, du ci dara loo xam ne tey jii Abdou Nguer boo ko tegoon ci plateau Ndeye Astou, woo ko ci débat boobu ne ko jox ma ay chiffres wala lii ak lii nga xam ne moom la état bu Sénégal di liggéey, kaa ñu waxtaan ci li mu tegal moom mu doxal la ci débat boobu, du am. Parce que moom benn liggéey la am, rôle chroniqueur boobu mu am. Xam nga lan lay chroniquer? Uniquement xas ak ŋàññi li nga xam ne moo nekk l'état du Sénégal képp. Abdou Nguer, il n'a pas d'autre mission. Te kay nag ma wax la ndey, gis nga dof yi ñu ngi ci biir nit ñi. Dañoo yàpp ne ab dof mooy ki nga xam ne tey jii dafa soli sagar nekk ci mbedd mi. Dama ne dof ñaa ngi ci biir nit ñi, te Abdou Nguer mii fan am na fa place, fan am na fa place de. Sénégalais yi nag dañuy négli Sorantewul ak dof.
Doful gën a jàpp ko. Doful gën a jàpp ko.
Kii sorantewul ak ku dof de.
Umu Xayri, nañu bàyyi ku tooñ ñu ne dafa dof.
Baax na.
Kii mu ngi ak faculté mentale yépp, wér péng la def.
Yéen réewande yi war naa ko ci Yàlla ne ci dof ngay mujjee ak moom.
Mais dafa yaradiku. Déedéet, yaradiku ak dof bokkul.
Sorante nañ waaye Waaye mooy base bi.
Yaradiku. Ah, baax na.
Mooy base bi de. Abdou Nguer mii de, man ndey xelal naa ay mboqam ñu doon daal di ko yóbbu ci psychologue. Ndax xam naa ne amaana yenn yoo xam ne nit ku sell ci xel, nit ku sell ci xam-xam warta mën a agir nee nit ñi. Parce que man je me dis que ne du damaa bañ nit ki, nit ki neexuma, bëgguma ko rek, lu ma neex laa koy wax, lu ma neex laay def. Pour lan mu tege fan? Te ñu koy invité ci ay plateau, encore une fois, amuñu ci beneen option de. Le fait que ñu xam ne buñ ko andee ci plateau, xas président lay def, xas premier ministre képp.
Ma ne Mu xayri, gis nga li tax ñuy defaraat plateforme bi, li tax ñuy xool yan média la ñu war a bàyyi, lan la état reconnaître ak lan la état reconnaîtreul, lii da cee bokk.
Parce que Abdou Nguer xam nañ lu liggéeyam.
Parce que gis nga am na ay groupe de presse yoo xamante ni ñoom nekkee wuñ fi lu dul charger le premier ministre, charger le président, di wax, di def ay injures publiques. Léegi nag ñoom duñ ko mën a wax en direct, dañuy invité ñoo xamante ni ñoo leen di waxal la ñu bëgg a wax. Mais bëri na fi, bëri na ay groupe de presse yoo xamante ni fi ñu toll nii Ousmane Sonko la ñuy bañ a gis, président Diomaye la ñuy bañ a gis, parce que jàppoon nañ ne Ousmane Sonko ba ñu daan bundoxatal, di barricade këram, yóbbu ko kaso, jiñ ko vol, jiñ ko viol, Ousmane Sonko boobu moo fi nekk. Mais Ousmane Sonko bii ak boobu bokkut. Ousmane Sonko bii c'est le premier ministre, te premier ministre ñëpp la. Umu Xayri, nañu bàyyi bu ñu amee lu nekk ci suñu xol yi.
Man am naa lu ma bëgg a wax Ousmane Sonko, journaliste laa, mënuma ko koo wax, wala patron de presse laa, mënuma ko koo wax. Damay dem seeti ji Oumou Khayri mi nga xamante ne su ma ko indee, lépp lu ma bëgg a wax Ousmane Sonko, dinaa ko poser question, moom mu waxal ma ko Ousmane Sonko wala mu waxal ma ko le président Diomaye. Loolu it foog ñu jug ci jub jubal jubbante lañ wax. Te gis nga média bi mënuñoo nekk nag lëmbe réew mi. Oumou Khayri, yow du président, yow du premier ministre, yow du gouvernement, yow du assemblée nationale, mais média bi daal ñoo bëgg a lëmbe askan bi, bëgg a nekk ñoom opposant radical. Ñoom média bi ñoo bëgg a nekk seen opposant radical bopp. Ñooy lijjanti li xew ci réew mi, ñooy toog di wax li xew ci réew mi.